Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 30 fan ci weeru rakkaati gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 14 fan ci weeru janvier ci atum 2001. 30 fan bokkul ci lim yu fatt yi, bés bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defuma ko. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abi Hurayra, Yàlla na ko sunu borom dollee gërëm, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ak jigéen ci waa ansaar yi ne ko: kenn ci yéen du deele ñetti doom muñ ko muñ gu rafet lu dul ne sunu borom da koo tàbbal àjjana. Am jigéen ku ko laaj ca ñoom ne ko: yow yonente Yàlla bi, ñaar nag? Yonente bi daana ko: waaw, ba ci ñaari doom sax. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 17 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 42 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 42 simili, timis 19 waxtu yu toftal dara, gee 20 waxtu wu tegal 11 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 31 simili, di so 18 waxtu wu tegal 56 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.